Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification bi. Voilà, li ñuy démarré mooy ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, di gaynde bu Sénégal, nekk foofee nga xamante ne mooy Allemagne, di football ci club bu mag boobee nga xamante ne mooy Bayern Munich. Tey nag ñoom dañu doon jouer ak équipe bi nga xamante ne mooy Werder de Brême. Werder de Brême nag moo fekk si ñi nga xamante ne ñooy Bayern de Munich. Ci loolu, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dafa nekkoon duel ak joueur adverse bi. Ci loolu nag la jëlee benn blessure. À la 16e minute bi ko médecin yi xoolee, mu daal di dugaat, mais ba mu joué tuuti ba ay 20 minutes yooyu, dafa mujjee génn, daal di jubal directement ci vestiaire yi. Ñu ngi yaakaar mu doon loo xamante ne du blessure boo xamante ne dina ko xañ mu dem football fi nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Lii lañ leen indiloon ci xibaar, di leen wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification bi pour mën a jot lépp li nga xamante ne ñu ngi koy dugal.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.